Directeur bi dafa dem ngénte, wala dafa génn, wala dafa tëj bureau te assistant am xëy na mënu ko, fokk ñu xaar ko. Ah, dégg nga, Ndakaaru ngay dem dugg ci boutique, ki lay jaay mu mel ni yow yaa ko soxla, ma nga sañse ba nice nag. Isaan du sax xool client bi. Waaw, mos naa ko wax ay xaleel yu may liggéeyal, ma ñëw fekk ñu ngi yore ay, naka la tuddati, portable di seetaan vidéo. Ma ne mos ngeen gis kuy jaay ci boutique di seetaan ay vidéo ci portable? Parce que su fekkee am nga programme booy seetaan, bu client ñëwee da ngay yàkkamti mu dem ba nga continuer li nga doon seetaan. C'est tellement mauvais. Waaw, nga gis nag ñëw ci dëkk boo xam ne ñoo ñu gën a avancé 100 000 yoon, te boo xasee yegg ci liggéeyukaay bi amatuloo droit utiliser sa téléphone lu dul muy foo xam ne may nañ la ko fa ci lu jëm ci wàllu liggéey bi. Seetal loolu. Boo defee ngay waxtaan ak ñi ngay liggéeyal, di waxtaan ak ñi nga bokkal liggéey bi, dégg nga, bu yedd jotee bu leen yedd publiquement. Nee ñu del tagg sa employé publiquement, di ko yedd ci biti, di ko yedd ci en privé. Waaw, bu ngeen wéetee. Waaw, waaye di yedd, di yooxu ak di leen saboter ak di leen doyadal, foog ne mooy doxal liggéey bi, yaa ngi gaañ seen feelings. Dootuñu amati benn cawarte, dootuñu ko amati. Te bu ñu daanoo rek, ah, nga daanoo. Moo tax am na ñoo xam ne dañuy liggéey rek à peine pour ñu fay leen. Boobu doxut, parce que you're not cheating the boss, you are cheating yourself when you do that, parce que li ngay keep di def mooy mujj nekk sa habitude, mooy mujj nekk sa jikko. Waaw, bu ko defee di sàmmwante ak mashairu nnaas wa xuquqahum, lu mët a bàyyi xel la. Waaw, dégg nga, lu mët a bàyyi xel la. Waaw, boo defee ci biir ñi ñuy jëflante it, ku nekk ci ñun, au lieu ñuy wane suñu bopp, nañu fexe ku ñu taseeg rek ñu fexe def meaning in their life. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa ne addiinu nasiha. Wax naa leen semaine bale ne leen Apple démocratiser the power of computer moo leen taxoon a jóg. Ñëwuñu ne rek dañoo bëgg a def xaalis, déedéet, dañu ñëw ne dañu bëgg a fexe ba ku nekk am accès te fekk yaa ngi fu nekk ci liggéeyu computer. Ñaata milliards la leen jural? Jéem gi ñu jéem a dimbale nit ñi ba ñu am accès ci computer wherever they may be, à travers seen, naka la tuddati, téléphone yi, seen laptop yi ak seen iPad yi. eBay ñëw pour démocratiser li ñoo tuddee njaayum retail, ba bu la neexee toog sa ruq di concurrencer bépp boutique buy jaay lu mu ci àdduna bi. Ba ñu ko defalee humanité, ñaata milliards la leen jural ñoom eBay? YouTube démocratiser li ñoo tuddee télévision, xam ne ku nekk mën nga toog fu la neex, filmer, def live wala upload vidéo, ñëpp di ko gis. Te bu njëkk génn ci écran prestige la woon. Waaw, waaye biñ ko defee ñaata milliards la leen jural? Google daal di démocratiser information. Soxlaatoo jënd journal pour xam li xew, soxlaatoo seetaan télé pour xam li xew. Foo nekk à travers Google mën nga am information. Bi ñu defalee nit loolu, ñaata milliards la leen jural? Moo tax gis nga fexe bi ngay fexe encourager nit ki, bul foog ne moom nga koy defal. Sa doom bi, mbaax gi nga koy waxal.
Njëriñ la ci yow lay dellu si. Dana ko gis moom de, waaye yaa cay ëppale. Sa jabar, mbaax gi nga koy waxal ak mbëggeel gi nga koy wan, ci yow lay dellu si. Ki feebar la nga koy wax, gis nga yi ngay wax nit ñi, yooyooy ñëwaat ci yow. Ndem mbaax la, ndem bon la. Yi ngay defal nit ki, loolu mooy nekk sa dund, ndem mbaax la, ndem bon la. Moo tax kenn deful kenn dara, wallahi. Soo defee nag, yonentu ne diine mooy laaye biir. Laaye biir pour kan? Ñu ne, mu ne pour Yàlla ak yonentam. Ad-diin an nasiha. Moo tax fexe ba zar al jawanib alxasana fi nufuus lu mat a bàyyi xel la. Ki ci raw nag mooy daaya bi ma tudd léegi, boroom xam-xam bi woo nit ñi, war leen ŋàbb jëmee ci seen borom. Wax naa ne nit ñi yoral nañ ko njukkal, waaye moom it na seet Yàlla ci nit ñi. Maanaa ki nga fekk mu mel na mu war a mel sax, xamal nan nga koy approché boo ko bëggee jëriñoo. Te misaal bi gën ci loolu ñu ngi koy fekk ci njubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbaax yépp mbaaxu yonent bi la, alayhi salaatu wassalaam. Ba amoon benn waay ci jamono yonentu sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ku ñu nattoo naan sàngara. Te xam nga ku naan sàngara ci lislaam dañ la war a duma. Waaw. Saa yu ñëwee ñu duma ko ndax naan gi mu naan sàngara. Benn bés kenn ci saxaaba yi gis ko, dal di wax ci moom kàddu. Waaw, dal di ko rëbb. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mer ko, bu ko defati mukk, laa tal'anhu fa innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Allahu akbar. Bu ko rëbbati, ndax kii ku bëgg Yàlla la ak yonentam. C'est-à-dire li ñu yonent bi jàngal mooy amul kenn koy gis lu dul ne mbaax a ngi ci moom. Waaw, amul kenn koy gis lu dul ne mbaax. Seetal kuy naan sàngara guddeeg bëccëg, yonent bi seedeel ko ne bëgg na Yàlla ko yonentam. Ñun nag dañuy gis kenn mu def benn erreur, ñu génne ko ci diine, génne ko ci yërmande Yàlla. Man sa alladi yata'alla alayhi, defe Yàlla dafay jaale, ngeen baal na ma baal ci waxin. Kii ku ko def Yàlla ba muy génne nit ñi sama yërmande, wa rahmati wasi'at kulla shay. Waaw, soo defee yow mii woo nit ñi ci lislaam, nga seet méthode yonent, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Bul saaga nit ñi, bu leen xas, bu leen tuutal. Wala gis nga yonentu Yàlla daf ko tere kii jaamu xërëm sax mu saaga ko wala mu saaga la moo def, ndax nee na ko boo leen saaga rek ñu saaga ma. Waaw, boo saaga seen xërëm yi ñu saaga ma. Wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm. Wax kon nag fexe ba nit ki nga jëfandikoo méthode de motivation. Xam nga kii yonent bi seedeel ne bëgg na Yàlla ko yonentam, mu dégg ko, kàddu googu koy changer. C'est-à-dire nit ku nekk seetal mbaax ci moom nga tuddal ko ko, seetal mbaax ci moom nga la waaja waxoon ka mu amoon ca football ba, ne ko nan nga mënee, mu naan ko mën naa li, mën naa li, mën naa li, mën naa li. Mu ne ko ban nga ci gën a mën, mu tudd ko, mu ne ko boobu laa bëgg ñu liggéey ci. Ca la gagné championnat ba. Waaw, parce que nit échoué ci benn mbir firiwul ni àdduna tukki na, déedéet. Xaw ma ku ko waxoon ne alfashalu huwa sadiquka almuxlis. Waaw, nee na your best friend is failure. Waaw, defe naa Rowling la, parce que Soo daanoo, nee ñu if you can look up, you can get up. Soo mënee xool ci kaw rek mooy mën nga jóg. Boo defee nit ki dafay jàng, dafay jàng, dafay jàng, dafay jàng. Boo koy jàngal nag, xamal na koy jàngale. Ud'u ila sabili rabbika bil xikma la Yàlla wax. Waaw, ndax nit ñi loolam nit mën a wax mooy jullit yi bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañu bañ a xam nag. Waaw, boo defee am na nooy defee doo xamal kenn, da ngay gën a dimbale seytaane ci nit ñi, da ngay gën a dimbale bakkan ci nit ñi. Yooyu yëpp yu mët a bàyyi xel la. Koo gis ci mbaax, koo gis ci moom mbaax nga tudd ko. Waaw, koo gis ci moom mbaax nga tudd ko. Ñi ngay jàngal di nga am ci étudiants yi wala ci taalibe yi koo xam ne ko he is gifted, bu ko damm mukk. Bi ñoo combattre, dañu amoon kenn ci suñu entraîneur yi koo xam ne apprécié wul woon dara suñu fugg. Yàlla atte am kenn ci technicien yi ne ko gis nga boo dindee fuggam rek nga ñàkk ko. Waaw, mu ne ko boo dindee fuggam rek nga ñàkk combattant. Waaw, seetal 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 boobu te wax na dëgg, wax na dëgg. Boobu ñu ngi équipe nationale de karaté ndeysaan. Boo defee ki nga am ci sa kanam mën naa am ku ko puus mu bokk ci ñi gën a mën a dimbale àdduna ëllëg, ndax zaka ba ne ci kawam, ndax waaye boo ko dammee rek àdduna tukki. Ma gis ci West dañuy dajale xale yi nga xam ne they are gifted, di leen jox special treatments and programs, parce que gis nañ ci ñoom may googule. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Benn kàddu booy wax sa taalibe wala élève bi mën na soppi ci moom loo xam ne mënuloo ko sax xam. Ñaari xisa yi doy na ci misaal. Benn bi mooy imam Buxaari rahmatullahi. Xam ngeen imam Buxaari moo taalif téere bi nga xam ne wax nañ ne mooy téere bi gën a am solo, gën a wér gannaaw alquran, muy aljaamiu as-saxiix. Nee na bés dama toog, fekk booba maa ngi di xaleel di jàng ci Ishaq, suñu sëriñ Ishaq Ibnu Rahawe. Nee na mu wax benn kàddu di ñu xool kan ci yéen mooy fexe ba dajale téere boo xam ne xadis yu wér rekk la cay def. Ndax booba ñi daan collecté xadis dañ daan boole yépp collecté, bi wér na, bi lompañ na, bi wérul, bi lompañul. Waaye kan ci yéen? Nee na baatu kan ci yéen ba dugguma. Nee na ca laa jóge ba defar aljaamiu saxiix. Seet leen mbokk yi, benn baat bu jógee ci sëriñ. Gis nga jàngalekat bi mook parent bi, bu ñu réeree kattan gi leen Yàlla jox ci influencer xale rek, àdduna tukki. Xamuloo sax how much they look up bu fekkee ne yaa leen di jàngal, how much they look you up bu fekkee yaay seen parent. Fexeel ba nga jëriñ leen ca njëriñ lu kenn mënu la mesurer. Benn baat tax ñu taalif a'zamu kitaabin baada kitaabillahi tabaraka wa taala. Beneen qissa bi imam Zahabi rahmatullah alayh bi nga xam ne li mu taalif kenn xamul na mu toll ci taarix, Siira ci xam-xam, ci xadis, moo taarif siyaru a'laam, siyaru a'laami al a'laam an nubala, siyaru a'laami nubala, bu mucc ayib. Nee na kuntu aktubu fa ra'aani ahadul ulamaai fa qaala lii xattuka yushbihu xattal muhaddithiin. Nee na kàddu googu moo ma bëgg loo xam-xamu xadis. Dafa am benn xam-xam, benn boroom xam-xam bu ko fekk muy bind,